Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Dal leen ak jàmm. Lu yees ci dossier kii di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne moo di Mame Mbaye Niang. Yéenekaay bii di Les Échos moom indi na ci ay leeral ci lu jëm ci li nga xamante ne moo di recours boo xamante ne ñoo ki ñooñ Pastef wala ñooñ Ousmane Sonko waajalas na ko ci njiital huissier bi nga xamante ne moo di Guillaume Sané, ngir dem def li nga xamante ne moo di wàllum lii di recours jëmale ko ci avocat yi ki nga xamante ne moo di kee di Mame Mbaye Niang, ngir mbir mi nga xamante ne moo di mbirum àtte googu, ngir ñu daal di koy àttewaat ba mu gën a leer, ndax moom mii di njiital Pastef daa jàpp ne dañoo jalgati li nga xamante ne moo di àtte googu ci ay àqam ak yelleefam, waral ñoom ñu déposé li nga xamante ne moo di ab recours ngir lu jëm ci àtte googu noonu. Àtte googu nag, ci fàttali, mi ngi indi woon wala njureef ga nekkoon na 6 weer yoo xamante ne ak sursis la jëmale ko ci kii di njiital Pastef di kii di Ousmane Sonko, ak 200 ci ay millions yoo xamante ne moom mii di Ousmane Sonko njiital Pastef war na ko woon dàmpe ki nga xamante ne moo di kii di Mame Mbaye Niang. Loolee nag recours boobee daal na koy dugalaat, muy recours bu jëm ci lii di wàllum àttewaat mbir mu mel noonu, mu di mbirum Ousmane Sonko moom ak ki nga xamante ne moo di Mame Mbaye Niang, ngir ñu daal di koy àtte ba xam li nga xamante ne wànne dafa lay mujjee ak ay gëtam, mu di lu jëm ci cour de cassation ci li nga xamante ne moo di dossier boobu, mu di dossier Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne moo di Mame Mbaye Niang. Ñi nga xam ne ñoo di avocat yi kii di Mame Mbaye Niang am na lu toll ci diiru weer ngir mën a tontu ci mbir moomu noonu. Lépp lu ca gën a indi ay détails ak leeral, bu ngeen liire yéenekaay bii di Les Échos, moom indi na ca ay firnde yu bëree bëri yoo xamante ne leeral na mbir moomu noonu. Lii moo fi nekkoon ci ay xibaar. Wii leen di abonné seen YouTube Tas Info, la chaîne d'information.